Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Bokki nag, ñoo ngi fii tey toog ak sama ñaari copains yi, Pape Moussa Diop, le directeur général de PMC, mon frère, ak le directeur général de KSTV, Alhaji Ndiaw Macodou. Man nag moom nga xamante ni boo ñu fekkee ñuy xuloo, bilaay da nga naan léegi ñu xeex. Ay nettali benn anecdote quoi, jour bu ñu àndee aéroport, ñuy xuloo man ak ñoom, benn paa di ñu xool ba yàgg ñëw di ñu defaree. Paa bi jékki-jékki puus, man ko ñëw kay jox ma numéro gi ñu longo. Paa bi ñëw ni waaye yéen ñi yéen a doon xuloo sànq, ñetti doomu pentenaar yi. Pape, maa ngi lay ziar, sama copain, sama waa ji, vraiment Alxaaj Ndiaw Macodou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar El Hadj, di la béggee bu baax a baax, di béggee sama rak Pa Moussa. Sunu rak la nag, mais léeg-léeg moo ñuy jaxase de.
Waaw, léeg-léeg moo ñuy jaxase.
Moom bu ñu toogee normal ñun ñaar, bu xuloo amul rek mu
Mais léeg-léeg moo ñuy dimbalit, moo ñuy àtte de léeg-léeg.
Waaw, bu ñu jaxasee ba pare, bu tàngee mu àttanu.
Dama buñ dee xuloo doo xam kan la faral. Waaw, maanaam faral bi day jékki-jékki faral la ba ci biir mu faral ma.
Mais li muy faral ak yow ëpp nag.
Waaw, bu ñu dajee fenn, bu ma ñëwul da lay yërëm, dana la non El Hadj, gis nga ni nga tranquille ndax El Hadj ma ngi ñëwul. Bu ma ànd ak moom fenn, boo ñëwul dana ma gis nga ni nga tranquille ndax njaw ñëwul.
Ndax sa waay ñëwul. Mais loolu lépp ci jàmm la xaj. Xam nga jàmm dafa am solo, te it dafa am yoo xam ni mooy téye ànd. Loolu mooy téye ànd, parce que récréation la ci li nga xam ne moom la ñuy séq. Parce que communication dafa nekk lu diis, te ñi ko séq bu fekkente ne amuñu état d'esprit bu tranquille, mooy waral yenn ñàkk a déggoo yi di am. Parce que ñun suñu xuloo yëpp ci farce la yem. Waaye leneen li ci des yëpp te nekk ci suuf, li ko ëmb mooy cofeel. Parce que kenn ku ci nekk ci ñun, ku ci nekk lu sa moroom am yéene nga ko. Beneen bi ci des mooy du ñu ñooronte. Loolu il faut que ñi nga xamante ni ñoom la ñuy saafanteel nu xam ko, du ñu ñooronte. Parce que ñun ñii ñëpp amu ci kenn koo xam ne dina toog 24 heures.
Ku ci wéet ak njaw di jëw alaaj me xam nga ni dugg nga da Loolu moom Pape Moussa di jëw njaw, am nga problème.
Waa, dugg nga. Jeex na, da nga koy wax. Léeg-léeg ma ne pas brique biñ may sànni moom la ñuy, moom lay sànni, moom la ñuy sànni alaaj Loolu nag Yàlla dogal na ñu xam ko te parce que communication ñun boolewuñu, li ñu boole ëpp na communication.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que koo xam ne yéen a bokk sëriñ, yéen a bokk jàkka, bokk place liggéeyukaay, ñun ñetti ñii ñëpp ku ci nekk jàppoon nga ni li ngay am ci sa àdduna communication du la ko may.
Dëgg la, nekkuloon sa vocation.
Nekkuloon sa vocation. Yow tailleur nga, man tailleur laa woon, moom mii menuisier métallique la, te ku ci nekk sa métier qualifié ngi ci. Man rek maa ci xaw a passé à côté ci wàllu tailleur bi. Bi ñu ma ci jógee ci commerce laa dugg. Waaw, moom mii tamit la même chose. Ànd nañu ba tàyyi di dem kër sëñ Mansour di wuti xal. Loolu du démb, loolu yàgg na. Yaakaar naa ne benn yoon la ñu fi toog bu ñu gisewul, mooy bi nga demee Gambie.
Sama 2 ans Gambie.
Def fa 2 ans, mais lu dul loolu mus ñu tàkkali ko benn yoon. Ñun ñii ñëpp ku ci nekk sa moroom a takki sa soxna moo ko ngénte, boo amee problème moo koy jëkkee. Loolu nag dañuy ñaan Yàlla barkeel ko.
Dëgg la, ñu ngi ñaan Yàlla barkeel ko. Sama copain, joxal ma sama waa ji micro bi, Pape Moussa Diop. Mais Pape Moussa Diop, lan mooy secret El Hadj Mbengue Diop, Pape Moussa Diop ak Ndiaw Macodou, ba dem bi ñu ñëwee Ngadiaga ñëpp di wax seen ànd bi quoi, pour gars yi roy ci ñun, lan mooy problème bi?
Loolu alaaj, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokki internet yi. Loolu yaakaar naa ni du problème, comme ni ko Ndiaw waxee la rek. Gis nga, ànd bu naturel rek moo am solo. Yi nga dans la vie, boo fi bëggee nekk fi, nekkin fu rafet, da ngay fexe ba li nga yéene sa bopp rek nga yéene ko sa nawle. Te gis naa ni loolu moo am. Yenn saa yi ma woo la guddi ci loo def lu ma d'accord, nga taxaw commencement bi da ngay taxaw ni ma bàyyiwuma.
Déconné, waaw.
Déconné man la mais
Lànk barki dem ba nga amee ma ñaan la, da ngaa bañ.
Man la mais da ngaa war a bàyyi, parce que man am na loo xam maa la koy wax, nga toog ni tekk benn une minute ni ma mais bàyyi naa, mais su ma la ñaanatee nag ma may ne man la waaw, boo ma ñaanatee ma may la. Xam nga loo fi gis dans la vie dañuy autour d'une table lay mujje. Bu dee problème la, bu dee ba nga bëgg solution, bu dee dafa am loo xam ne dafa am malentendu, bu amee waxtaan rek da ngay am solution. Te ñun nag Yàlla dogal na loolee la ñuy àndee. Bu dee Ndiaw Macodou moom benn problème rek la am, mooy xamul heure bu mu la war a wooye ak heure bi nga war a nekk intimité ak sa jabar. Da ngay nekk 2 heures du matin war a nekk ak sa soxna, Ndiaw woo la. Dem na ba mujj gi sama jabar ne ay waay Ndiaw mii xanaa sëyoog moom.
Laaj ko léegi damay woo ma jékki-jékki, Ndiaw dimbali ma, damaa sonn, damay tëdd, danga ma yàqal.
Mais moom tamit nekk nit ku baax. Ma koy wax ni ko da nga am benn chance, mooy da ngay jaay parfum ba pare def communication.
Ngay géwal, da ngay gis ku la war a teral ba noppi jënd parfum ba noppi teral la, loolu avantage la.
Mais métier yëpp nag, waayaan la ci gën a mokkal.
Waaw, mën na woyaan 52 000 personnes ci benn place te kenn du xam ne moromu woyaan na ko.
Waaw waaw waaw.
Te mën nañ koo may te yow mi ànd ak moom doo yëg buy denc denc bi. Mais loolu man lu ma jaaxalee noonu.
Sànq dañoo wax génn kër Pape Gadiaga, ma ne ko nan dem noppalu ji, mu ne ma: "El Hadj, yow da ngay noppalu, man damay wayaan." Ma ne ko nuyul ma waa wayaan wa.
Dafa am ku mu xulool, ñun dinañ leen jubóole. Ma ne ko bu ngeen leen jubóolee ba pare, nga bëgg jubóo gi dëgg, neel waa ji mu yëkkati 2000 rek mu jox ko Jaw. Lu mu mer mer, boo génnee 10 000 jubóo génn. Àdduna la nga tudd.
Boo compee.
Moom daal xoolal, ñi ngi sant ñëpp di wax ni Alaaj Mbeng nag moom mention spéciale. Njaw, tey dinaa leen nettali benn anecdote. Gis nga El Hadj Mbeng nit ku baax la. El Hadj dañu jàkkaarloo woon, bokkoon fu ñuy liggéeyee, benn environnement bi ñuy liggéey. Yàlla dogal boobu mu ànd ak Jóob si, Jóob si bari doole Tiwaawan, ku am ordonnance pour yow Jóob si la war a faj. Te Alaaji Meng li ñuy ñëw mooy buntu bi, te Jóob si, Alaaji Meng balaa jot ci Jóob si xaw a dee. Léegi mujj gi moom day liggéey ci liggéeyam di faj soxlay nit ñi. Benn jour benn maire rek ñëw rek jooy ni ko samay doom amuñu télé bu ñu seetaanee, dañuy wër fu nekk di seetaanaani. Alaaji Meng, ma bëgg nga dimbali ma ci Jóob si mu may ma télé. Mu Alaaji Meng yéeg démonté télé bi nga xam ne moom la ay emprunté am doon seetaanee ci place am, wallahi jël ko jox ko maire bi. Ma xam ni ba pare ni ko Jóob see la ko jox, ma xam ni mi ngi sagal Jóob si. Loolu nag tegtal ni géwal dafa war a baax. Géwal day fekk géeram ñàkk teraanga, mu tagg ko ba noppi, bu dendeek moom mu làmb poosam, moom géwal bi def ci poosu géer gi, mu sagal ay nawlem. Noonu la ñuy àndee. Am na ñoo xam dañoo yaakaar ni gii nga géwal loo ko jox fayoo ko, da ngay dawal ci bor bi mu la lebal, ndax benn yaa baax ku la ko waxal mënatoo koo faj. Beneen bi mooy Alaaji Meng Jóob mi ngi nii, man commerçant laa, damay jaay, damay jënd ak jaay. Sama place dafa xat, ñuy defaraat, mu woo ma ni ma kaay fii du sa place, yëkkati place boo xam ne ba tey facture bi may fay turu El Hadj Meng moo ci nekk, ni ma dugal fee. Ba tey jii laa la wax, ba alaaj lu ma la jox, mun ma noo du ma la muusa laaj loo ma jox baax na. Place ba ma nekk dafa liggéey loolu, pourtant ñu bari xamuñu ko. Te loolu nag bu nit di def lu baax day jaadu ici ñu jekki-jekki wax.
Jërëjëf Pape Moussa.
Ale di wax ni nag Talla Gadiaga sonal nañu, ñu ngi naan woo ngeen a war a jeexal émission bi. Gadiaga ñëw ba ci këram di ko fi defee warul tax mu yab ñu.
Parce que gàmmu ngeen ñëw.
Mais Talla Gadiaga sax bu fekkoon par exemple loolu rek, mais Talla Gadiaga démb bi ñu ñëwee fii di tëdd, xool xool xamuñ fu mu tëdd, woo ko. Talla amuñu fu mu tëdd, dañu sama yoon newu ci, fu la neex tëdd la dama.
Suba teel gi dëgg gim ñu wax nag.
Fajar mu xëy yeenu faj 7 heures.
Te dëgg la ñu wax doog ñoo yee.
Kon loolu dëgg la.
Jug leen salle bi, gan ñi dañuy tëdd, dañuy defar salle bi la gan ñi.
Li ma jaaxal mooy kenn xamul émission la ñuy def, bu dañuy waxtaan ba yàgg du xattan bi ko jaar ca Talla Gadiaga. Talla Gadiaga ngi teg yoonam nekkul ci émission bi, léeg-léeg mu sànni ci ay kàddu wax yàqu na lu ko yàq. Yow mi am na loo may déy, lan nga bëgg a wax?
Waa li ma bëgg a wax rek mooy li Talla wax. Li Talla nee na gàmmu si leen leneen ngeen di waxtaane, mais dañoo gàmmu si parce que ci wàllu réew mi ci la ñuy wax, ndax am na loo xamante ni yenn la responsabilité la. Waaye li ñu bëgg a wax rek mooy li ñu fi dajale mooy gàmmu Ngadiaga. Gàmmu Ngadiaga Waaw, moom la ñuy tëjee.
moom la ñuy tëjee quoi.
Gàmmu Ngadiaga dafa nekk gàmmu goo xam ne gàmmu gu am historique la, ndax diggante Tivaouane ak Ngadiaga, ci diggante Seydi Hadj Malick la woon ak maam Ali Gadiaga. Loolu moo indi gàmmu Ngadiaga ba fii ñu ñëw fi nag ren mooy édition 2024. Muy daje boo xam
Mais lan laa bëggoon sax ñu tëjee ko, parce que histoire historique bi nga bëgg a indi, li nga ko wax ci émission yi bari na. Maanaam yow dafa am historique boo am ak Ngadiaga, man ma am historique bu mu am ak Ngadiaga, kii am historique bu mu am ak Ngadiaga.
Dëgg la.
Waxal fa sa maam jaar ak waa Ngadiaga, ma wax sama bas, kii wax basam, ñu tëjee ko émission bi. Fan la sa maam jaar ak waa Ngadiaga?
Waaw, loolu am na solo. Kii El Hadj, man sama maam fi mu jaar ak Ngadiaga, sama maam bi muy laxas di jàngi si fii ci ëttu maam Ali, soxnaam la àndal, muy sama maam Makhtar Thiam, ànd ak soxnaam sama maam Mamour Thiam. Mu ñëw fii, Serigne Gadiaga daggal ko kër, mu nekk fi jàng alquranul karim, jànge fi xam-xam. Alaaj Makhtar Thiam, yaakaar naa ne ku ne dégg na ko ci xadara Serigne Babacar Sy, ku ne yàgg na ko dégg ci xadara Serigne Babacar Sy, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ko cité, Serigne Mansour Sy Al Maktoum di ko cité, Serigne Abdoul Aziz Al Amin di ko cité. Mu nekkoon mag mu baax, nekkoon mag mu am xikma. Daan na faral di wax ni ñàkk a mar, daan na wax ni ñàkk a mar moo dàq ndox mu sedd. Slogan bu mu faral daal waxanteel, bu mu daan faral di wax la. Mu nekk ko koo xamante ni nag fii nii marqué na fi empreinte, parce que doo ñëw Ngadiaga ba dem Ñaari mag yoo waxtaanal dinañ la ni sama Makhtar Thiam. Loolu nag ñun moo ñu fi boole. Léegi damay waxtaan ak Talla Gadiaga. Talla Gadiaga di ma yow fii nii ñoo ko bokk parce que jarbaat nga ci kër gi. Li ñu boole du géer ak géwël, waaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu ñu fi sañ rek sañ nga ko fi ndax sa maam. Loolu nag nekk loo xam ne lu am solo la, ndax barab su fekkente ne da nga fay so ñun Gadiaga suñu kër la, mën nañ fee ñëw duñ fi fekk Talla Gadiaga, ñu ñëw fanaan fi, yendu fi, def fi lu ñu neex, dem suñu yoon, te du ñu yëg ni kër jàmbur lañ dem. Loolu nag li ko waral mooy mag ñi ñoo liggéeyoon loolu démb. Loolu ñu di ko sant Yàlla bu baax a baax, parce que Ngadiaga kër gu nu dugg rek sunu kër la. Loolu la ñu bàyyi Ousmane wax démb. Yow ci sa diggante sa maam ak Ngadiaga, góor gi Babacar Diop Njaxer, ku ne dégg na ko ci ëttu Serigne Babacar Sy, ku ne dégg na.
Non, waxal sa maam rek, bàyyi ma après ma wax sama maam quoi.
Non, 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 bàyyi ma rek, bàyyi ma, bul yàq émission bi.
non, yemal ci sa maam. Déedéet, déedéet.
Bul yàq, waxuma sa maam.
Sama maam mën naa ko wax sama maam.
Non, waxaluma la de, sa maam waxaluma ko dara, parce que man li sama maam am doy na ma sëkk. Comprendre nga li ma sa maam dara laa ko waxulul, waxaluma ko dara.
Nga bëgg a xatal dugg ñëw sama maam. Yow waxal sa maam.
Waa léegi bàyyi ma tëj, waxuma ci sa maam dara. Waaw.
Ànd bi même métti waay.
Alaaj bi soof nga barke Alaaj Malick. Mais fi may tëjee rek mooy ci sunu waa ji, mooy Talla Gadiaga. Sunu rakk la, sunu xarit la, suñu confident la, déconneur la, waaye nit ku baax la, ku ñime dëgg la ci nitam. Nitam it jaral na ko lu nekk. Talla boo ko fekkee Ngadiaga sax doo ko xam, mais bala nga koy xam dëgg nga fekk ko Dakar. Xam nga Dakar dëkku dox daje la, waaye boo ko fekkee Dakar ci ngay yëg dëgg ni moom sa wëllëre la. Te loolu ñu am ci moom, lumière boobu moom la ñu niital ci rakam yi mu am. Su ma ci tuddee Modou Xaali, dina yóbbaale ñeneen yeneen rakam yi ci des, parce que loolu ma séq ak moom laa séq ak Modou Xaali, moom laa séq ak Alioune ak Maam As ak ñi ci des. Amu ci kenn koo xamante ne am naa frontière ci yow. Ku ci nekk sañ naa jël sama téléphone wax la li ma xalaat. Loolu su ma ko mënee am ci moom, Talla moom moo tax. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yen bi dañ koy ñaanal mu diis gan, waaye mu am mbagg yu mu koy
Moom li mu lay jox préparé na ko, jarul nekk fi di rey.
Non, non, Talla waxuma ko dara pour neexal ko, waxuma ko dara pour neexal, pour mu jox ma dara, parce que xam nga Talla yooyu ñulu ko. Voilà, mais yow mbaax gi may wax ci Talla.
Micro waay wax.
Waaw, wax. Mbaax gi may wax ci Talla lu mu
Xamoon naa ne balaa émission bi jox nga def sa affaire yi, waxal.
Mais mbaax gi may wax ci Talla lu mu
Man nag waa
wax dëgg Yàlla. Ah, man loolu jaaxal na ma.
Man daal waa Ngajaga ñoom ñoo ma amel bor. Maa leen lebal teraanga ñu may fay te pare gunu. Ñoom Yàlla dafa dogal man duma sama maam Baye Aline Gadiaga ak Khalifa Gadiaga ak Talla Gadiaga mii seen kër gi ci Tivaouane. Lu njëkk ñu jëy dëkk boobu dañ ko def mur de clôture, ñu fay def maraîchage, di fa bay ay salade ak yooyu. Ñu joxoon ko papa Omar Touré. Mu fay ne buñ fa newul maa leen daan garder kër gi, comme mook suñu kër a jëlloo. Bañ toxu si fa nag, bañ fa toxusee fexe naa ba njëkk maa xam te gi nga ab këñ moom bu ko la njëkk a xam mooy sa xarit. Maay seen njaatige. Fexe naa ba yàquwun fa it, lu baax dong laa leen fa doon waxal. Kon ñoom maa leen debal teraanga.
Ñoom ñoo la ameel bor, waaw.
Waaye nag ñuy nit ñu baax.
Dégg naa aussi sa yaay bu gàmmu Ngajaga mësaan a jot. Démb rek maa ngi dégg Talla Gadiaga di ko seedeel ndeysaan, di la xool naan sa yaay ju baax ja.
mu ne ci waañ bi waaw Góorgóorlu ci.
Waaw, buñ mësaan a wax, parce que tey gis naa ay ñoom yaay ndox laa fa gis ak xam naa sûrement sa yaay moo leen fi
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Ñoom ñëpp waaw, mais loolu lépp dëkk bu yàgg gi nga ni dëkkandoo dina dem ba ëpp doole mbokk deret, ndax di nga bokk ak nit deret te mënu leen a def, nga am dëkkandoo mën a def ak moom. Waa Ngajaga nag nit ñu yiw lañu. Beneen bi mooy maa ngi koy wax dem Baye Aline Gadiaga, dafa am loo xam dafa ma marqué ci ñoom, mooy ndeke liggéey boo ci liggéeyee ba am teraanga da nga ko war a bokk ak sa njaboot. Dañuy def chaque samedi ñu ut xar wala bëy wala nag ñu rendi ko. Boobu xale bu dëkk Ngajaga, kër Baye Aline Gadiaga ci kër gu mag ngay añee si wala ngay reere si. Ñëpp la da nga naan gàmmu la. Bu ñëwee ñu daje fa, ñu mu jël alalam lottal ko jox ay njabootam, ñu le nga sàcc ci ni ndekete kilifa pour nga nekk kilifa faaw nga am loo jiitoo nit ñi. Ma xam ne loolu lii ñu yiw ñoo koy def. Beneen bi mooy ci la Yàlla dogalee ñoom ñëpp ay Talla Gadiaga ñu xam leen ah Amza.
Amza Niang.
Ca bitiku Pa Ibrahima laa ko xamoon en face épice, moom tamit di nit ku baax. Talla Gadiaga nag Yàlla dogal na moom laa mujjee xam, mais moom laa gën a amal affinité. Ñu nekk ay xarit di def lépp nag, di waxandoo lépp it. Muy nit koo xam ni li ñu xam ci moom ku réew la nag, waaye ku am jom la. Te góor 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 réew yàqu ko, tàng yàqu ko, góor ñàkk njariñ moo ko yàq.
Sànq rek maa ngi dégg nga ko seedeel.
Gi nga soxna su la soxna soo takk boo ko amulul njariñ, boo gënee yaru ci kawnu bi laa la dina la fa bàyyi dem.
Dem yoonam, dëgg la.
Parce que njariñ nag mooy fexe ba sa rakk yi la sa baay bàyyeel. Baayam dafa feebar nekk hôpital, taal di xëyee Dakar chaque jour di ñëw Thiès di seet si papa, bàyyi yëppam ndax baayam. Xam na ni mi ngi faj baayam te day dee, waaye tàyyiwu ci lu ñu bind mu ne ca loolu fa la njàmbaar yëpp.
Dëgg la.
Xam nga li gën a metti mooy faj kuy dee te mu wóor la boo tëddee doo ko wax de, xam nga ni ki ngay faj moom du wér moom. Bi ko baayam bàyyee ki rakkam it moo dem ca Baye Ousmane ni ko sama baay ngi fi woon, jóge na fi, kilifteef ga mu amee woon moom lañ leen di delloo, waaye nag sama rakk yi ñoom ñëpp dinaa leen boot rogati leen. Bayaas mii ca Cheikh Ndiaye la ne woon di jaay, moo ko fa jëlee yóbbu ko Ndakaaru ak Ali nag ña ci aja ku ci nekk mu xool noo encadré, parce que fii ku encadré wul sa rakk, rakku jàmbur rek ngay encadré, rakk ju fi déggalul sa magit, magi jàmbur rek ngay déggal. Moo tax rakk yi nañu topp seen mag yi te xam ni ku la mag magee la dara, waaye mag yi it nañu yërëm seen rakk yi te xam ne xale du muus lu ëpp atam. Sëñ Abdou ko waxoon. Loolu rek lañ doon di wa ñaan nag gàmmu gi Yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmmu. Di wax ni Baye Ousmane Gadiaga gii nga mag mu intéressant mi ngi noonu, mag mu intéressant.
Démb dama ko wax ni ko boo ñaanu ñu ñibbi sax gàmmu gi jeex na.
Waaw, mag mu parce que Alaaji dama lay wax benn, man sama baay bi ma jur mi ngi fee ci biir ci ñoom paay Xalifa Gadiaga, parce que wëllëre boobu la ñuy ànde. Xalifa Gadiaga dafa tàggu ay mbokkam, ku dul mbokkam sama baay la tàggu di dem Màkka, wàcc ci liggéeyam guddi gi mu jël taxi dem aéroport dem Màkka aji ñëw wàcc ñëw ni sama baay ñëw naa, wàcc ay bagage am xëy liggéey. Tegtal la ni Màkka sa farata la. Tax ñu bari ñu doon ganale di yàq xaalis, waa ñi xam ni loolu ay caaxaan la. Kon daal El Hadj ñi ngi lay sant yow tamit, foofu lay jaare tàggoo ndax sama gan ñee dama leen a bara yóbbu, di la ñaanal Yàlla Ndox TV ca kanam. Te Pa Moussa wax ko ca kanam, ñaa ko wax ca kanam, ndax ñi ko wax seen làmmiñ a gën a tedd bu Pa Moussa, ndax njaboot Alaaji Maalik yëpp kontaan nañ ci, ñëpp bég nañ ci. Di wax njaw ma Koddu KS TV bi mu yor na góorgóorlu liggéey, mënoo di am xaalis ci mbir te doo ci sonn, mënoo am. Tey beneen bi mooy Jamono jii may wax damaa bëgg mu góorgóorlu liggéey ji ko wax.
Pare nga doo waxaat. PMC nag.
PMC ngi liggéey liggéeyam te xam naa li ma ko rawee saxaar mënu koo daw fii ak 25 at mënu maa dab.
bari na
Moo tax ma koy conseillé.
Jërëjëf Alxaaji Pape Moussa Diop. Man dama bëggoon wax sama relation entre Pape Moussa foo jëm yow mbaa doole lii mooy lan sànq la lii la taala def nga xas ko bam ni rab.
Cadré sa papa yow. Cadré ci sa papa.
Yaa ngi may dégg ah, dama bëggoon wax ci sama relation entre sama maam ak waa Ngadiaga, mais je crois que ni dootu ko jar. Parce que Pape Moussa Diop dafa indi orientation boo xamante ni bu ma ci tegee leneen day yàqu. Parce que vraiment sa orientation bi nga mujjee def ci diggante frère.
Soo waxee loolu di nga fay mi émission, parce que li nga présenté da nga ko war a wax, Pa Moussa wax ko.
Ci frère ak frère, d'accord, dinaa ko tëj. Mais dama bëgg rek wax importance su li Pape Moussa Diop tëjee ci maanaam Talla ak ay frère am, maanaam exemple la boo xam ne.
Waaw, li tax loolu bi ma ci joxe exemple nga mer ba fem man.
Non, man ak yow bu ñu waxtaanee
Xam nga kii lii moo ñuy boole parce que dafa fiir ba mu ëpp. Nit day wax dara au lieu que mu rafetlu ko.
Non.
Fii lay naan.
Wax ci Talla ngeen.
Non, maa ngi leen di seedeel ni njaw ku bon a ngi nii. Parce que soo waxee ci Alaaji Meng li muy def, li muy def mooy
Dama ni bi ma commencé di wax ci Talla da ngeen maa fem ni ma Talla da ngeen di yaakaar lu mu la jox moo tax nga koy tagg, looloo tax ngeen freiné ma léegi nag.
Kii dafa bon quoi.
Non, mu neen maa bloqué li may wax lu baax ba pare bëgg a wàññeeku bëgg a wax ci Talla lu baax. Waxal, Talla ngi nii jàkkaarloo.
Xam nga Maa ngi leen di wax benn affaire.
dëgg la wala déet?
Non.
Mbokk yi, lu leen rusul li ma wax dëgg la, damay wax ci Talla lu baax. Alaaj mi ngi ni ma doo ko fi waxee pare bi yow bëgg ci wax, Pa Moussa bëgg ci wax loolu pour lan?
Nii la ñu Gi nga soo ko may
Ngeen bëgg maa ruube.
Bàyyi ma jox ma
soo ko mayee yére, soo mayee alaaj Meng mun la may nga alaaj mayoo ma, soo woowee alaaj Meng téléphone mun la ba nga woowee alaaj doom, mais kii mën na wujje bu doon jigéen.
Fii la Fii la traumatisé Maguette Gueye ba Maguette Gueye di def nga émission naan ma waa Njaw di ma jaawale ak Njaw. Njaw may bàyyi li nga nekkee.
Man itam Génn ci réew mi ñu ne ma Ndox TV te man du ma Ndox TV, man la Njaw ma ko kii maa ko dàq.
Waaw, doo ma bàyyi ma wax sama maam.
Bu ngeen xoolee xam ne maa ko dàq, fu ma jaar ñu naan ma Ndox TV, Ndox TV, man Njaw ma ko Samb laa
Mais si woo
Kaay toog Toog Pa Moussa Diop, Pa Moussa, Pa Moussa, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.
tudd voilà.